Bakakag TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Di remercier ñi fi nekk ñëpp, di remercier ñi ñuy déglu aussi ci internet bi. Di leen wax ne rek tey man seen doom Queen Biz, di présidente mouvement MJR, maa fi ñëwoon tey pour waxtaan ak yéen au nom du mouvement, pour ñu waxtaanee ci situation dëkk bi. Moo tax nag tey ma gis ne bu ma waxul mën naa bokk ci ñu naan complice, mën naa bokk ci ñu nangu ci li fi ne. Ndax bu ngeen fàttalikoo 2012 bi ñu fiy jëlee suñu papa Abdoulaye Wade, nga xamante ne ni ñëpp a ko bëgg sax, waaye dafa amoon lu taxoon jeunesse bi bëggoon mu dem, muy troisième mandat bi ñu doon bañ. Waaye aussi dañu séntu woon lu gën. Waaye kuy séntu lu gën it, boo demee ba gis lu yées, dangay war a taxaw, def taxaw seetlu, daan ne ah, man lan laa mën a apporter sama réew. Moo waral nag tey ma toog, ma xool, ma xalaataat bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax ba nga xamante ne aussi may na ma ma jàng xëy na ba am ci yenn niveau yi, ma mën a toog di xalaat it, war a mën a am lu ma mën a jëriñal sama réew. Ci laa toog woote, tàllal loxo ndaw si wuyu si ma, ndaw Sénégal ñu wuyu si ma, ma leen di gërëm. Membre MJR yi maa ngi leen di gërëm, ñi ci panel bi, ñi ci diaspora bi, ñëpp ñëw wuyu si ma, ñu ànd pour ànd ak man ci xeex bi. Lu ko waral nag mooy ni que tey Sénégal dañu dem ba xàmmeetuñu suñu réew. Tey Sénégal dund bi dafa metti, dund bi cher na. Ba ma demee di ndugg démb rek, bi ma gisee diwlin bi fi ma ko daan jëndee ak fi mu toll dafa gaaw a gaaw ba man dama tiit. Bi may romb sànq aussi di ñëw, ba ma gisee mbedd bi ñi nekk ci biti di ñaan dañu bëri ba man damay tiit. Waaye dama ne lii tey jii ñun sénégalais jeunesse bi ñoo ko mën a xeexal suñu bopp, ndax dañoo dëkk ci réew mi nga xamante ne Yàlla da koo naatal lool. Yàlla dafa naatal Sénégal. Mën naa ne c'est un pays béni, très riche en ressources naturelles. Et c'est valable pour les autres ressources, ah, yeneen dëkk yi am ay ressources naturelles, mais dañu jël lépp jaay ko tubaab yi, dañu jël yépp jaay ko tubaab yi. Et c'est vraiment dommage que ñun lu ñu moom, ñun doomu Sénégal jëriñoo wuñ ko. Zircon am na fi, géej gi laa doon wax sànq, muy ressources halieutiques yi Sénégal li mu mënoon am ci géej gi, waaye jëriñoo wuñ ko, tubaab gee koy jëriñoo. Géej gi kay lu mu mën kay mooy yóbbu suñu ndaw yi rek. Ñu ci bëri des nañ ci géej gi, ñu ci bëri dee nañu ci géej gi tey. Maa ko Koulibantang gi ma jógee, nga xam ne sam papa foofu la sokkee koo it, commune bi rek li fa des ci géej gi ci seeni ay ndaw mënuma koo compter, moo tax mënuma leen sax jox ay chiffres. Te loolu c'est valable pour tout le Sénégal. Ndaw yaa ngi dem. Sénégal am na lu ne ba am nag pétrole bi nga xamante ne moom la ñëpp di bàkkoo. Waaye nee naa leen pétrole googu it, ah, nar na bettu ñu bari de, ndax lu mu li ci am, gaa yi luubal nañ pétrole bi yépp, dara desetuñ ko. Bi ma demee nag toog def taxaw jàngat googu yépp, dama ne nag il est temps man Queen Biz ma jóg xeexal sama réew, xeexal sama jeunesse, avec l'aide bien sûr des jeunes, parce que benn lam mënul yëngu te benn nit mënul xeex. Ba tax na tey damay gën a di tàllalaat loxo ndaw ñi, yéen ñëpp ngeen jóg, ñu conscient ci lii nekk di ñu dal nii. Xeexalul nag suñu bopp, ndax bu ku ne doon xeexal boppam amaana kon ba damay toog tëdd nelaw. Waaye dañuy xeexal suñu réew, xeexal suñuy rakk, xeexal suñuy doom. Émeute yi fi amoon mars passé, bi ñuy jàppoon président Ousmane, bi ñuy jàppoon Ousmane Sonko, gouvernement bi dañoo taxaw wax ne du dara, jeunesse bi ñoo amul liggéey, ñoo kii, xam nga situation jeunesse bi ñoo précaire, loolu lañ waxoon. Mais li ma ci jaaxal mooy ni que ñoom dañu toog ba 9 ans door a xam souffrance su sénégalais yi. Ñu toog ba 10 ans, président de la république commencé naan day def jokkoo ak ndaw ñi. Waay waay Sénégal, yeewu leen. Ku leen mënul dimbale ci 10 ans, bu ko desee 2 at wala benn at ak xaaj, mënu leen dimbale. Loolu ay naxe la, man gawma loolu.
Waaye tey damay kontaan ba dama naan man bokk naa ci rare artistes yi nga xam ne musuñoo nekk di am favoru régime bi fi nekk. Moo ma tax a tey am fit di wax. Mës naa taseeg benn jour Farba Ngom, am na fu ñu tasee, mu naan maa Queen Biz, moom ci boppam moo wax: "Ah yow de bokkoo ci artistes yi nga xamante ne su ma daan joxe xaru tabaski yeeg enveloppe yi musuma la cee jox, bokkoo ci." Ma ne alhamdulilah. Ca laa yëg ni sax ndeke am na artistes yoo xam ne première dame da leen di may xar ak ay enveloppe. Waaye man damay sant Yàlla ba bokkuma ci loolu. Tax ndax Olof Njaay dafa ne ku la abali bët fu ko neex ngay xool, te man damaa bëgg a libre. Liberté boobu tey moo ma may tey ma am sañ-sañu taxaw di wax, di doomu réew mi nag, dëkk ci réew mi, pour ñu naan Queen Biz lu tax muy wax wala yow yaay kan pour wax. Yàlla may na ma ma juddoo fi, yaroo fi, di sénégalaise, màggee fii. Yàlla may ma tuur ci carrière gi ma nekk. Di leen ci remercier yéen presse bi ndax jàpp ngeen ci lu bari. Waaye Yàlla it may ma ma jàng, ndax xëy na ñëpp mënuñu xamandoo lépp, waaye amaana ñi ma bokkal promo xam nañu. Je suis juriste de formation, pour vous le rappeler. Donc xëy na duma ci sori, mais dund naa lu bari université ba tax na su may wax moowu université yi, étudiants yi li ñuy jànkonteel, man xam naa ko. Te it bu ma leen fàttalikoo ne, bu ma leen fàttalee ne 2009, tey xam nga engagement dafa xew, wala nit ñi naan Queen dangaa bëgg a riirandoo, may bëgg di fàttali sénégalais yi ne leen 2009 génneeguma sax album, siiwuma, kenn xamuma, waaye je fais partie des rares artistes à l'époque, bu dul woon man kese it, pour ne pas kii, maa taxaw jël sama guitare woy fi wàllu sénégalais yépp apprécier ko. Non, damay bëgg di fàttali rek pour nit ñi xam ne que wala ñi naan ne riirandoo ko ci dugal wala engagement dafa xew rek mu bëgg a jóg. Queen ba muy jóg boobu foog naa ñu bari jóguñu. Waaye tey boo waralee tamit boo leen gisee aussi yéex a jóg bi, dama bokkoon ci ñu jàppoon ne rek ne nit boo ko falee danga koy may temps, may ko mu liggéey. Waaye ñii dañoo gàtt xel, dañoo ëppal ci li ñuy def. Ñoom seen bopp moo leen intéressé ak seeni ay doom, te suñu alal la ñuy jël di ci bànneexu, suñu alal la ñu yor di ci def lu leen neex. Tey nag le Sénégal va changer avec la naissance de ce mouvement. Ñun sénégalais yi ñooy taxaw, ñun jeunes yi, ñun jeunes yi ñooy taxaw xeexal suñu réew. Ñun jeunes yi ñoo jóg. C'est pas pour des questions d'intérêt personnel, non non, parce que bu doon intérêt personnel ku ne mën nga gérer sa bopp. Kon xëy na duma fi sonn dina ci naaj bi di wax bay bëgg a dee. Mais gis nga bu ñu toogee li olof naan luy raam ca ñag ba la jëm, bu ñu toogee dinañ fi dem ba mag ba màgget toog di jooy, suñu doom yi ñëw di jooy, ndax ñoom liggéeyaluñu Sénégal, seen bopp la ñuy liggéeyal, dañu nekk di profité wu ci Sénégal. Bu ñu jógee ci loolu ñëw ci situation actuelle, situation politique bi, ñu gis aussi ni que injustice bi nekk ci Sénégal moo tax ñu nit ñu jóg di jàppale xeex, di jàppale waa Yewwi ci xeex bi. Ndax président de la République, dama jàpp ne buñ la falee yow da nga war a nekk mbëru réew mi, ñu jël la teg la ci kanam ngay bëreel Sénégal pour intérêt Sénégal. Waaye ñu fal la yow nga ñëw di bëreel say doomu réew, ñii nga mbot, ñii nga galgal, ñii nga daaneel, ñii nga box. Man loolu laa gis, loolu la nekk di def waa Yewwi ak waa Wallu seen liste bi nii. Et c'est injuste. Bu fekkoon ñeme nan nañ bàyyi ñëpp rek sëgg bëre, loolu mooy démocratie. Ku gañe yaa gañe, te ku wax ñu jàpp tëj, ku wax ñu jàpp tëj. Man xeex bi dama cee takk rip, nit ñi dañ ma naan waa Queen kii, mais man injustice, ñun suñu mouvement bi injustice la ñuy xeex. Queen Biz nag damay wax presse bi, ce n'est plus la Queen Biz d'avant bi fi doon nekk di ree di kaf di kii. Léegi les choses sérieuses ont commencé, le véritable combat a commencé. Te ngeen xamee ko noonu, tey dañuy fas yéene nekk góor, takk basket yi, soldat yi, takk def casquette yi, dañuy jàmmaarloog ñoom, parce que ñii ku jàmmaarloog ñoom rek la ñu xam. Dama leen di invité nag yéen jeunesse bu kenn dellu gannaaw, amul ragal, amul ragal. Li ñu moom dañ koy foqati, jël ko, jël suñu réew, gérer ko suñu bopp. Kon nag Sénégal teg Yàlla lim ñu may lépp, mais ñun ngeen foog ne bu ñu taxawoon defar suñu réew mii nit dina fi génn di dem. Ngeen foog ne Sénégal bu nekkoon nit ñi dinañ génn di jël gaal yi di rey seen bopp di dee. Waay waay, nan leen yeewu ñun jeunesse bi, ñëw leen ñu xeexal suñu réew. Xeex bi nag buñ ci xaar kenn, ñëpp a ci bokk.
Ndax bi waa Yewwi waa wàllu opposition bi sax laay wax, bu ñu wootee ñun désormais ci opposition bi lañ bokk, parce que opposition it mooy kiy bañ li fi ne rek, kuy bañ nguur gi fi ne, régime bi di xeex ak moom. Ñun ànduñu ceeg ñoom, li ñuy nekk di def doyuñu ci, ànduñu ceeg ñoom, te kon dañuy xeex. Kon nag jeunesse du Sénégal, dama leen di gën a ñaaxaat, di leen gën a tàllal loxo, di leen gën a wax ni ngeen ñëw. Ah, ñu nit MJR taxaw nañu te ñu ngi leen di tàllalaat loxo bu baax a baax, di leen wax ne yëf yi c'est pour l'intérêt du Sénégal, c'est pour l'intérêt du peuple sénégalais, c'est pour l'intérêt de la jeunesse sénégalaise. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen jéggalu ci xaar bu yàgg bi, di remercier aussi ñi bokk ci MJR ñëpp. Dama leen di ne MJR juddu na tey, waaye c'est une famille. Dafa mel ni cordon ombilical buy lié yaay ak doomam. Bi ma koy créer, jour bi ma lancé direct bi ci Facebook, dama wuyu téléphone bay fay sama téléphone nan damay bëgg a dof. Ñii di ma woo di jooy, Espagne, Italie, fu nekk ci àdduna bi, ñii di ma woo di jooy. Am na ñi nga xam dañuy wax bay jooy naan ma: "Queen, xeex bi dañ la ciy wuy si te suñuy yaakaar da cee nekk." Yàlla bu yaakaar tas, yàlla nañu Yàlla jàppale ci suñu xeex bi ba ñu am ci ndam. Jërëjëf, merci beaucoup, je vous remercie.